Asalaamaaleykum, Amady Diallo Wakam, vice président section PDS bu Wakam, nekk itam membre comité directeur PDS, nekk aussi vice président chargé des mobilisations département de Dakar bu PDS. Damay ñëw rek di waxtaan ak sénégalais yi si li nga xamante ni mooy coalition bi nga xam ne dañuy wax ne PDS da si lii di PDS da si waroon a bokk, waaye ñu ne bokk si. Ma wax leen fi nga xamante ni fa ñu yemoon si waxtaan wi. Waxtaan wi ñoom dañ ko commencé, bi ñu ko commencé ñoom PDS ak ñetti parti yi, PDS bu Karim Meïssa Wade ak PUR bu sëñ Moustapha Sy ak Pastef bu Ousmane Sonko ak itam Taxawu Dakar bu Khalifa Sall. Ñett yooyu, alors ñett ñooñu ak Parti démocratique sénégalais bu Karim Meïssa Wade, ñoom ñoo waxtaan pour def benn coalition. Dama defe ne ñett ñooñu bu ñu njëkkee waxtaan, dañoo war a tënk yëpp, def règlement intérieur yi, def lépp ba pare, def sart yi nga xamante ni moom mooy tënk képp ku si dugg, ñu defandoo ko. Bu ñu paree nag door a wax waxu lancer mouvement bi. Waaye ba ñuy waxtaan te pareeguñ, xam ngeen ne sëriñ bi di sëñ Moustapha Sy, ci tamxarit gi ba muy waxtaan si la annoncé li nga xamante ni moom mooy coalition bi, tudd tur yi. Boobu nag la alors journalistes yi commencé di si bind, di si bind ba ni mu demee nii. Mais booba temps si waxtaan nañ toll woon. Booba temps PDS moom si waxtaan la toll woon. Peut-être bu fekkee ne ñoom dañ see waxtaan ay mois yu bari, dégg naa démb ba ñuy monter ñu ne ñoom doon nañ si waxtaan plus de 9 mois. Loolu peut-être dafa nekk waxtaanu Khalifa Sall ak ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko, ñoom ñoo si waxtaan 9 mois. Waaye PDS li mu si waxtaan moom, yaakaar naa ne bariwul. Si fin bi nañ si waxtaan te waxtaan wi àggul, parce que booy waxtaan si coalition da ngay dem ba mu jeex, waxtaanee couleur bi, waxtaanee li ñuy def, waxtaanee règlement intérieur bi ak li nga xamante ni moom mooy tënk sart yi nga xam ne moom mooy tënk lii di coalition bi. Waaye loolu avant ñu koy waxtaan, ñoom ñu ngi dugal ay nit. Dama yaakaar ne ba ñu woon a dugal kenn, dañu waroon waxtaanee sart yi ba pare ci commencé nag di dugal nit ñi. Te bu ñuy dugal nit dañ ko war a yëgal ñëpp. Mais gis ngeen Bougane Gueye Dany ba muy dugg dafa wax ne moom Khalifa Sall la waxtaanal, ñeneen ñi ne Ousmane Sonko nañ waxtaanal. Kon donc ñoom ñoo yore les deux clés. En même temps itam ñu annoncé ne ki nga xamante ni moom moo nekk chef de l'opposition actuellement, c'est Ousmane Sonko. Ñu ne ki si topp Khalifa Sall la. Loolu sax ñun duñ ko discuter, parce que Parti démocratique sénégalais xam na dayoom, te askanu Sénégal aussi xam na dayooy Parti démocratique sénégalais. Xam nañ appareil bi nga xam ne moom lañ yor, machine bi nga xam ne mooy machine électorale bi nga xam ne moom la Parti démocratique sénégalais yor, sénégalais yëpp xam nañ ko. Kon loolu jarul sa ñuy wax ñun nii nañ mel, parce que yaakaar naa 74 ba léegi ñu nekk fi di dem ay élection, dem élection ak Senghor, dem élection ak Abdou Diouf, ba si ki nga xamante ni mooy Macky Sall, nga xam ne si ñun la jógee, mu ngi tàggatoo si Parti démocratique sénégalais. Malgré que tàggat bi mokkul, mu dem métier mokkul, bënnul, parce que bu bënnoon nu ko ni muy yoree réew mi nii du ko yoree réew mi. Waaye si ñun la tàggatoo, waaye nag mokkul. Président Abdoulaye Wade waxoon na ko, nee na Macky Sall boo leen ko joxee réew mi, da ngeen xam ne apprenti bu mokkulul ngeen jox réew mi. Kon nag mokkulul, yàkkamti dem yor réew mi di def ay tooxu doona yu dul jeex. Waaw, léegi parti bu mel noonu da ngay ñëw di ko jàngal wala di ko jéem a wan fu muy jaar wala di ko jéem a boot. Kon loolu xam nga ñun duñ si wax sa, mais li gën a am importance rek moo doon yàkkamti gi ñu si yàkkamti. Ñoom ñu waroon a bàyyi ba ñett yi waxtaan ba teg règlement intérieur beeg, teg Sart yi ba mu jeex, ñu door a def lancement wu li nga xamante ni moom mooy coalition bi. Mais dañuy jékki-jékki rek ñu ne jeudi nañuy def lancement bi. Loolu nag Parti démocratique Sénégal bu mu ko déggee si la bind benn communiqué si turu si li nga xamante ni moom la ko sart parti bi may, mu bind ko, joxe ko si presse bi, wane ne loolu moom yëgu ko, parce que moom si waxtaan la toll woon, yëgul ne signé na ba war a dem di taxawal coalition. Effectivement, kon nag foofu lay toll. Kon nag bu ñuy waxee ne Parti démocratique sénégalais moo bugg la nekk si, moo bugg la vraiment nekk benn, moo bàyyiwul ay intérêt am nangam ak i nangam, ban intérêt lañ si am si loolu? Ak ay Parti démocratique sénégalais dafa mel ni moom moo nekk Gloria beeg moo nekk Sow maag yooyu. Parti démocratique sénégalais defe naa ne moo njëkk a xeex Macky Sall fii bi Macky Sall ñëwee. Bokk nañ si ñi ko njëkk a xeex, bokk nañ si ñi njëkk a marche pour mu jógee fi, bokk nañ si ñi njëkk a def toogaanu ñaxtu, bokk nañ aussi si parti yi nga xamante ni tëj na suñu 135 leaders yoo xamante ni tëj na leen, yoo xam ne yëpp ay membre comité directeur nañ. Toll na benn instant ñu ne ñun mën nañ def sa comité directeur à Rebeuss, parce que fekk na membre comité directeur yëpp Macky Sall tëj na leen. Loolu fi la ne, yaakaar naa ne fii la fekk ñëpp. Jël Karim Meïssa Wade nekk suñu leader, mu tëj ko, ñuy wax mu génnee ko réew mi, ñuy wax aussi mu nangu li nga xamante ni moom mooy vraiment droit civique am ak politique, nangu aussi itam carte électeur am. Waaw, ku mel noonu ñun dañuy complot ak moom, mais nañuy wax lu logique. Ku mel noonu def ñu loolu yëpp, dinañ jéggi ne ñun dañuy nekk ay gloria pour Macky Sall. Loolu mënul nekk. Loolu yàq der la, te ñun bañuñu ku ñu sedd ci gaalu xaj, mais duñu fekk ñu ci lekk. Bañ ko daree wax yàgg na, complot Ablaye Wade ak Karim ak Macky Sall, loolu yàgg na, mais kenn du ko gis. Xam na nañu bàyyi caaxaan yi te xam ne Parti démocratique sénégalais nekkul parti bu ñuy foyee. Parti la boo xam ne dafa am électoral. C'est le seul parti boo xamante ni moo topp ci parti bu Macky Sall ak coalition Benno Tas Yaakaar bi ñoo ci topp, parce que ñoo am li nga xamante ni moom mooy groupe parlementaire sa pencum ndaw réew ma. En même temps itam am ci mairie yi nga xamante ni demoon nañ ci 2014, ñun ñoo am 130 mairie nañ am ak ay vraiment le président conseil. Kon nag parti bu mel noonu doo ñëw rek bëgg ko saax saaxee, ñëw rek daal di koy jiite tey tey, daal ne léegi waaw Ousmane Sonko moom mooy chef de l'opposition, léegi bon kii moo si topp Khalifa Sall, léegi allez léegi vraiment Parti démocratique sénégalais moom dafa war a ñëw rek sëgg ñu jàll si koom. Non, du demee noonu. Kon dañu war a waxtaanee lépp, teg ko si yoon, teg ko si ay sart yu leer, parce que Parti démocratique sénégalais c'est un parti boo xam ne si dafa am ay responsables yu si nekk, yor seen mairie, yor seen ay ñii nekk ay député, ñii nekk ay conseil, vraiment vraiment mu am mu bari ay ñoo xamante ni ay leader nañ si biir. Kon nag waruñu d'accord n'importe quel li nga xamante ni moom mooy ay accords yoo xam ne duñ ko waxtaanee ba mu àgg. Loolu moo indi Parti démocratique sénégalais bokkut si li nga xamante ni moom mooy coalition bii nga xam ne moom la ñoom Ousmane Sonko taxawal, mënuñ si bokk. Kon nag comme mënuñ si bokk léegi, da nga ma laaj lañ nañ war a def, mais en avenir, parce que il faut que ñu am la coalition, ndax Parti démocratique sénégalais toujours dafay reconquérir. Il faut que ñu dem si élection locale yi. Comme léegi bokkuñu si vraiment si coalition boobu, danañ ànd ak ñi ñu mën a àndal, ñu dem def suñu coalition boo xamante ni ñëpp daañu ko dégg. Bu ñu ko ubbee ba teg coalition bi, képp koo xamante ni parti nga wala mouvement Wala nga nekk nit koo xamante ni vraiment da nga am loo xamante ni daal kii nga mën nga ñëw bokk si, ndaxte dañu wax ne élection locale nañ wax. Élection locale nag, kenn ku si nekk mën nga see bokk. Waaw, ndaxte ki ñuy wax naan kii responsable la, mouvement yi yëpp dañ si war a bokk. Kon nag loolu la demee, mais nekkuñ fi di werante ak opposition boobu, parce que ñoom opposition nañ, ñu itam opposition nañ. Kon tey jii bu ñaari pôle opposition amee, ñoom kay nañu ñaan fi mu nekk nii, comme ñoom nee nañ vraiment coalition bu mag la, nañu ñaan bu ñu demee élection rek ñu fexe ba am, parce que y a 557 communes yoo xamante ni moom nañu war a reconquérir, ak itam 46 département. Kon nañu fexe ñoom ba 200 maires yi ñu mën ko gagner. Ñu itam bu ñu amee coalition PDS, bu ñu ko amee ba taxawal ko, ñu itam ñu war a mën a fexe ba gagner 150 mairies yi, toftal si vraiment le président conseil yi si ëpp ñu gagner ko. Bu ko defee daañu mën a yóbbu Macky Sall fi ñu ko bëgg a yóbbu, mooy que ñu xañ ko majorité si li nga xamante ni moom mooy vraiment communes yi ak itam vraiment le président conseil yi. Kon loolu nañ war a fexe, mais werante bi jaratu ko, parce que PDS du mës a topp si ginnaaw kenn, du nekk al toppe. PDS toujours ku jot dafa nekk un leader vraiment en tout parti boo xamante ni dafa yàgg xeex pour réew mi, te toujours gu jot xeexam dafay teg si yoon, duñ ko saax-saaxee. Kon nag loolu moom mooy jàngat bi. Di leen jaajëfal baax a baax yéen Sénégalais, di leen wax ne leen ñu ngi leen jox rendez-vous si coalition bi nga xamante ni danañ ko teg si fan yi wala si semaine yi, di coalition bi nga xamante ni si la Parti démocratique sénégalais di nekk si ak yeneen i parti ak yeneen i mouvement. Di leen jox rendez-vous si loolu, di leen jaajëfal baax a baax. Merci.